Te États-Unis wax li fay coow bopp ba tey jëm ci wàllu tennis ak li ñu tuddee coowal Serena Williams.
Oui, alors gis nga ko temps yi yëpp depuis lundi, Open US bi nga xamante ni day dajale maanaam ñi gën a xarañ ci wàllu tennis, moom Serena Williams mi nga xam ne jël na tournoi boobu lu toll ci six fois, moom la ñuy wax sextuple tenante du titre. Serena Williams wax na xam nañ ko titre bu mu am nekk référence ci wàllu tennis boobu. Mais liñ ci seetlu ci bi nga xamante ni amoon na ko ci final bi mook japonaise bi di Naomi Osaka, moom liñ ci mën a seetlu mooy dañoo gis ba ci digg final bi mu gis mu am ay kàddu yu mu doon jokkalanteeg ak arbitre bi di Carlos Ramos. Li ñu ci wax nag, moom dafa traité arbitre bi de voleur, maanaam sàcc la ak koo xamante ni daf ko wax ay wax yu ñaaw daal. Sanction yi nag daal di daanu, ñu daal di koy sanctionné toll ci 17 000 dollars. Loolu nag moom rafetlu ko ndaxte nee na dafa traité ak yenn sanction yeeg ak motivation yi li ko waral mooy affaire de sexisme, maanaam dañuy wax ni moom jigéen la wala ci sport bi mu nekk fi jigéen ba pare di ci am taxawaay bu am solo. Loolu la ci moom loolu la ko expliqué moom Serena Williams. En tout cas bari na ay message de soutien yoo xam ne jot na ko ci internet bi, ñoo xamante ni vraiment ñu ngi doon ànd ak moom ci sanction yi nga xam ne teg nañ ko. Waaye moom li ñu ci war a seetlu en conférence de presse expliqué na ko Serena Williams. Depuis bi mu amee doom nag moom dafa am seetlu nañ ni vraiment saa yu ñëwee ci tennis bi dafa am ay jafe-jafe, naqari deret. À chaque fois loolu lay wax. Moom nee na explication bi joxe mu ne musul sàcc, musul def li nga xamante ni mooy tricherie ci àddunaam. Waaye arbitre bi daf ko xoqatal daal. Loolu tax mu mer ba génnee li nga xamante ne mooy kàddu yooyu. Waaye li ñu ci mën a seetlu rek, bari na ay message yi nga xamante ni jot na ko, message de soutien ci li nga xamante ni actuellement mooy faire le buzz, mën lañ ko wax ci réaction yi nga xam ne Serena Williams am na ko ci semaine bi ñu génn.
Voilà, boobu ba tey jur na polémique. Y a même quelqu'un bu defoon dessin wam yàgg na, mais dessin bi dafa ñëwaat, ñu ne wooye c'est parce que moom tamit dafa xaw a doy waar puisque ñu ngi ko jëmalee, dépassé nañu affaire sexisme, ñu ngi koy bëgg a dugal léegi ci affaire racisme. Après voilà, Serena réaction am la ñu gis quand l'arbitre l'a traité de tricheuse. Dafa dem jokkar bi ko et puis tournoi bi demaat ba ci digg bi ñu am lu ñu ko sifflé comme erreur, mu sànni
Mu sànni raquette boobu, gis nga ko, raquette ba damm, mu sànni ko. Neen ñi li en tout cas li ñuy mën a seetlu daal comme Résumé mooy bi mu amee doom ba pare vraiment dañu gis ni dafa gën a naqari.
Dafa mer rek. Oui, dafa mer, dafa mer, dafa mer.
Ak fi surtout jaar-jaar bu ci accouchement am bi, ndaxte gis nga.
Meret bi yéeg.
Waaw, moom nee na accouchement bi Waaw, daf ci naroon ñàkk bakkanam.
Surtout que accouchement bu metti la. La am.
Daf ci naroon ñàkk bakkanam. À chaque fois da koy expliquer que ni moom dem à un certain moment, tolloon na moment ba nga xamante ni toll na ay quelques diir ay ci ay secondes yoo xam ne nooyeetul woon. Nee na bu ci médecin yi jàppul woon moom mën nañu wax ni dafay jaare ñàkk bakkanam. Te loolu neen da ko indiwaat ci àdduna. Loolu tax ni xam naa peut-être moo tax yenn réaction yi peut-être mu koy am ci depuis bi mu koy en tout cas bari na ñu ko xamante ni ñu ngi koy soutenir ci monde sport bi.
Waaw. De toute façon moom elle reste championne quand même. Les gens l'aiment beaucoup hein, moom Serena Williams. D'ailleurs ay images accouchement am disponible na sur internet si ça vous intéresse. On parle tellement d'elle depuis un moment. Elle n'a pas voulu faire l'anniversaire de son enfant parce que ay témoins de Jéhovah la ñu genre gëmuñu anniversaire et tout ça. Mën nañu waxtaan ci moom fii ba ci kanam parce qu'elle nous intéresse aussi. En tout cas coow loolu moo juddu ci moom depuis que arbitre boobu lay traité ko de tricheuse. Merci pour ces infos. Et puis bu ñu descendee États-Unis, dañuy bañ a dañuy jóge ci sport wax ci climat. Am na benn ouragan boo xamante ni mu ngi bëgg a yegg ci ay dëkk yu nekk ca est bu États-Unis, dëkk bu ñu naan Florence. Yegg seegul sax, mais ñoom dañoo ragal, moo tax ñu ngi jël seeni kaaka di daw.
Oui, Ouragan Florence la tudd. Ñu mi ngi fas yéene am fële ca Amérique de l'Est, maanaam waa Caroline du Sud. Moom li ñu ci gën a seetlu mooy plus de ay 1,7 million personnes yoo xam ne ñoom la concerné ci waa zone boobu. Surtout ouragan boobu nag degré bi dafa bari ndax 4 sur 5 la, maanaam catégorie bu mag bi la, bu catégorie 4 sur 5. 4 boobu donc xam na sur 5 catégories mu nekk 4. Donc voilà, ouragan bi, waaw, catégorie ouragan bi dafa nar a gaaw. En plus yaakaar nañ ni moo tax ñëpp a ngi dem ci supermarché yeeg di teel a dugg jël li ñuy jël, ndaxte vraiment ni ngi koy xaar ci jeudi bi. Donc loolu comme que ñoom dañuy alerter ci lépp, moo tax ñëpp teel a dem def ay dugg ci supermarché yi, dugg si dugg li ñuy dugg, préparer li nga xamante ni mooy seen besoin alimentaire pour mën a éviter li nga xamante ni mooy ouragan bu ñëwee ñu leen di téye ci seen kër yi. Nekk na loo nga xamante ni gis nga ko, médias yi ñu ngi koy partagé bu baax a baax a baax fële ca waa Caroline du Sud. En tout cas loolu moo temps yi nag moom xam naa ne ouragan bi yàpp na leen lool lool lool. Donc chaque fois dañ koy catégoriser. Am na ci ñoo xam ne ben catégorie 1 la, 2, 3, 4, mais bii nga xamante ni mooy Florence moom catégorie 4 la. 4 te ouragan yi li ci bi ci gën a mag je pense 5 la, 5 la yem. Donc bii mu nekk 4 nag, donc dafa nar a nekk ouragan bu nga xam dafa bu violent la. Oui.
Waa États-Unis en tout cas. En tout cas loolu mooy ouragan bi nga xam moom la ñu wax.
Am na ay Sénégalais yu fa dëkk, ñu ngi leen di xalaat.
Oui, ñu ngi leen di xalaat bu baax kay.
Oui, les Sénégalais sont partout, ay North Caroline ak yooyu noonu. Yow tam ñu ngi fu ne. Foo dëkk? Maa ngi dëkk North Caroline, mais nee nañ dégguñu sax français, déggatuñu wolof. Mais on pense à eux parce que jéye moom bañ duree jàmm, ñun lépp la ñuy reetaan, mais bon, ñu ngi leen di xalaat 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 quand même. Am na catastrophe yoo xamante ni comme day bette, bu ñu ko teelee yëg mooy gën, comme ça ñoom ñu jël seen ay matuwaay. Donc heureusement ba teel nañ ko yëg ni ouragan boobule mu ngi waaj yegg si ci seen ay dëkk. Ñu ñëw Afrique ak néewu ki fi nekkoon secrétaire général des Nations Unies di Kofi Annan. Néew bi yóbbu nañu ko dëkkam. Moom Kofi Annan, suba jeudi ci la ñu koy dëjal.
Waaw, moom Kofi Annan mi nga xam ni mi ngi génne àdduna le 18 août bi ñu génn. Moom Kofi Annan nekkoon septième secrétaire général bu ONU, am prix Nobel de la paix ci atum 2001. Mi ngi nekkoon secrétaire général ONU ci atum 97 ba 2006. Kofi Annan démb néewam yegg si na fële ci Accra, buy capitalu Ghana, di dëkku juddoom. Ñu teeru ko. Li ci gën a seetlu, bi muy wàcc ci néew bi, dépouille bi, bi muy wàcc ci avion bi, drapeau ONU moo ko teeru. Ci kanam lañ, après bi ñu defee quelques minutes, lañ dindi drapeau ONU bi def ci drapeau Ghana. Ñu ngi ko fas yéene denc nag suba ci cimetière militaire yi nekk fële ca Accra. En tout cas Kofi Annan bi muy génne àdduna am na 81 ans. En tout cas ñu ngi koy jaale comme ni ñu ko doon def di ko jaale. Nekk na koo xam ne référence la ci Afrique, ci surtout ci wàllu maintien de la paix, ci wàllu dox jàmm, ak bi mu diriger ONU am na ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ni à chaque fois dañ koy fësal. Démb nag néew ba yegsi na, mu ànd ak njabootam, kii di jabaram di Nana, kii di Ana.
Ana Annan.
Ana Annan, effectivement, Nana Annan moom mi nga xam ne moo nekk soxnaam, ànd ak ay njabootam, ñu teeru gunge ki nga xamante ne mooy borom këram di Kofi Annan.
Voilà, donc Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci pour toutes ces infos. 9h48.